Su at mu bees ñëwee nga bëgg yokkute bu mel noonu ci sa digganteeg borom bi, sa digganteeg jaami Yàlla yi ci lu baax loo doon def. Waaw, kenn bëggut dellu gannaaw ci lu baax loo nekkoon. Lii mooy at mu bees, noonu lañ koy doxalee. Moo tax ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la gàddaayoon. Al hijratu hijrataani min makkata ila madina. Waaw, maanaam yonent bi sallam gàddaayoon na ci, te gàddaay dañ koy taxawal mu nekk ñaar. Gàddaay yonent Yàlla Muhammad gi mooy jógee gi mu jógee woon Makka ñëw Medina. Makka ak Medina yépp ci biir Saudi la nekk. Sori wante nañ, waaye ci biir Saudi la nekk. Waaye li ko waraloon rek mooy Makka la juddoo, waaye liggéey bi dañ ko fa gàllankoor. Dañ ko fa gàllankoor, maanaam ñam fa fekk muy ay kilifa nanguluñ ko. Ñu ci bëri nanguluñ ko. Ñu néew doole ñaa ànd ak moom, te ay borom xaalis ak ay borom diplomate buñ la kontoree, saa yuñ la bëgg a lor rek dañ lay mën a lor. Waaw, borom xaalis ak borom diplomate, waaw, buñ la kontoree, suñ la bëgg a lor rek dañ lay lor. Lii moo tax Yàlla def pexe na ko toxalul nga dem Medina, parce que Makka ña fa dëkk mosuñoo am téere, ñoom seen jaamu yépp mooy ay xërëm. Madina nag mu ngi fa, ñu ngi fa am ay ñoo xam ne ahlu kitaab lañ, mos nañu am téere, mos nañu am yonentu. Waaw, yahuud ya fa nekk amoon nañ yonentu te amoon na luñ jàng ci seeni téere. Ki jàng dara am dara ci gëm Yàlla moo gën a neex a jëflante ki nga xam ne moom gëmu dara. Ku gëmu dara neexul a jëflante. Moo taxoon mu jiital saxaaba yi ñu dem Medina xaar ko fa, moom gannaaw gi la ànd ak Babacar fekk leen fa pour lan lépp taxawal diina rek. Waaye terewut nag moom bim góorgóorloo ci ndimbali Yàlla ba diine taxaw, balaa moo dugg ci biir suuf di faatu moom yonent Yàlla Muhammadu, doole am na, delluwaat na Màkka, dellu ko nanguwaat ci seen loxo, nekk alkaali ba, nekk alkaali Medina gi mu jóge woon. Kon dëgg rek am solo, kuy jog jogal ngir dëgg rek, lu métti métti Yàlla dina la dimbale. Yonent Yàlla Muhammad jógee na Màkka, bàyyee fa borom alal ya, ñu nekk ci lu leen neex topp seen bakkan. Mu ñëw Medina fekk fi ñoo xam ne nii aw soo Xasraj xeex ak xuloo jàppal bàyyil, waaye fexe na ba ñii mu defeer leen ba ñoom ñépp ñu ànd nekk benn, mu tuddee leen al ansaar. Ñeg jóge woon Medina, ña jóge woon Màkka, ñoom mu tuddee leen al muhajirun, mooy ñi gàddaay ak ñi leen dalal, muhajirun ak lansaar. Ñooñu nekk nañ benn foofu mokk na. Mu ànd ak ñoom ñëw Màkka. Bi mu egsee mu wóor leen ne doole ji ñoom waa Màkka attanuñ ko, ñi daw, ñi bëgg da ànd ak moom daw génn dëkk bi, ñi bëgg a ànd ak moom dugg ci seen kër yi, ñu jàpp leen baalal leen, génn xërëm yi ca Kaaba ga sànni ko, def dëkk ba muy dëkk bu laab, dëkku démocratie, dëkk ab jaamu Yàlla ak liggéey ak dimbalante. Mu nekk alkaali ba. Alkaali ba doon Abu Sufyaan daal di ñëw sukk ci ronam tuub dugg ci diina ji. Alkaali nag bu ñëwee dugg ci diina dëkk bi moom booy boo xam ne ñëpp danañ ñëw. Kon lii mooy li nga xam ne moo boo tënkee gàddaay gi, lii rek moo doon waru waa li nga xam ne moo ci nekkoon. Léeg-léeg da nga gis ñoo xam ne danañ ko dooree foofu sori, di la nettalil wàccaay ba, di la nettalil seen digganteeg Abdullah Ibnu Urayqit mi leen doon wan yoon waag soxna, dégg nga, saatu ni taqee ni bi nga xam ne moo leen doon defaral seen mbuusi lekk ya lañ am ca yoon waag ba ñuy dugg Medina. Loolu am na solo, waaye man li ma bëggoon a joxe rek ci li la gën a gaaw a dimbale mooy nga xam ne lii jubluwaayu gàddaay mooy gàddaay lu naqari Yàlla jëm ci lu neex Yàlla. Gàddaay ci dëkk boo xam ne amula fa jàmm, amula fa démocratie, dégg nga, mànduwuñ, nga dem ci dëkk bu màndu. Gàddaay ci dëkkandoor yoo xam ne baaxuñ, dañoo yàq sa njaboot, dem ci dëkkandoor yoo xam ne dañ lay dimbale di dimbale sa njaboot. Gàddaay ci lu, dégg nga, naqari borom bi tabaaraka wa taala, nga dem ci lu neex Yàlla. Gàddaay googu moo tax ñuy nettali ñun gàddaay. Waaye suñ bëggoon a isi jaar-jaari gàddaay ga ak dugg génn ak bam nekkee ci àll ba ak yam fa def ci ay karaama yëpp baax na, waaye xëy na beneen yoon. Waaye man li ma gën a jublu dëgg-dëgg mooy ñi jàpp ne gàddaay ñaar la. Gàddaay googu yonent bi defoon jógee Màkka ñëw Medina, moom gannaaw ga wax na ne laa hijrata ba'dal fath. Gannaaw bu ma ubbee Màkka ba pare, léegi Màkka ak Medina yépp ñu ngi ci loxol islaam, léegi gàddaay amatul. Waaw, Màkka ak Medina yépp ñu ngi ci loxol islaam, léegi gàddaay amatul.
Bu njëkkoon gàddaay boobu noonu waajib la woon, képp koo xam ne yonent bi jógee na Màkka ñëw Medina, soo gëmee lislaam, lislaam daf lay forcer na la jógal Màkka ñëw Medina fekk si ko. Waaw, dafa bokkoon ci lii wéral sa diina nga nangoo bàyyi xéeféer yi ñëw fekk si ko Medina. Léegi nag bi nga xamee ne ubbi na Màkka ba nga xam ne lépp mokk na, moom moo ko jiite, mu ne léegi gàddaay amatul bu ñuy farataal ci nit ki. Laa hijrata ba'dal fathi, walakin waaya am na gàddaay bu des boo xam ne moom du fi jógee mukk. Yonent yi jiitu woon def nañ ko. Waaw, ci nubuwa, wilaaya gàddaay nañ, xilaafa gàddaay nañ, maanaam gàddaay mënta ñàkk. Waaw, gàddaay foog mu am. Gàddaay mooy lan? Mooy nga jógee ci lu naqari borom bi dem ci lu neex Yàlla. Mooy nga gàddaayee ci lu naqari borom bi nga dem ci lu neex Yàlla. Loolu mooy gàddaay. Gàddaay bi nga xam ne du fi jógee mukk. Wa saalika fi kulli samaanin wa fi kulli makaanin. Hatta al aana gàddaay googu mu ngi continuer ba léegi. Gàddaay googu du jeex mukk. Loolu kenn ku ne ci ñun mën naa gàddaay. Mooy boo seetee sa bopp ci at mu bees mi, at mu bees mi teru, da nga xam lan ci lan nga nekkoon. Su ko defee lépp lu ci développe doomu aadama, lu ci isi développement ci réew mi, lu ci isi développement ci diina ji, nga góorgóorlu ci. Parce que islam dafa bëgg développement. Islam duhut ne dafa ñëw rek naan julli leen, xoor leen, génne leen asaka, aj Màkka rek, toog leen ci néegi rek, tabax leen jàkka yi rek, da leen julli rek. Déedéet. Islam dafa bëgg liggéey, dafa bëgg développement, dafa bëgg ñuy wax lu baax di tere lu bon, dafa bëgg xale yi ñuy yar leen, defar leen. Te xale bi Yàlla du wàcc yaral la ko. Yow mi nga xam ne gannaaw bu la ko Yàlla mayee ci kàttanam, yow yaa ko war a yar, yaa ko war a jàngal, yaa ko war a jubbanti, yaa ko war a wan lu baax. Su màggee ëllëg boo fi nekkatut, bu jëlee kër gi dana ko defar. Su kër gi baaxee koñ bi baax, su koñ bi baaxee réew mi baax, su réew mi baaxee Afrique baax, su Afrique baaxee adduna bi baax. Mbir mi dafa am faaw ndesoon. Waaw, kon loolu dara du ko mën a isi lu mooy ak gàddaay ci lu naqari borom bi te jéem a seeti lu neex borom bi. Waaw, su ko defee ñu bàyyi suñ xel bu baax ci at mu bees mi. Bokk na ci liñ gën a war a seet mooy dundin bi nga xam ne xale yaa ngi koy dund ci jamono ji. Ñu jéem ci ut solution. Solution bi nguur gi am na ci wàll, muy government bi. Solution bi borom kër yi muy yaay ak baay am nañ ci wàll. Dégg nga, kenn ku ci nekk jéem a taxaw ci mbiri xale yi. Xale yi ñooy meññet mi, xale yi ñooy meññet mi. Réew mi soo déggee ñuy wax Gambia, mooy ña fi nekkoon ci jamono tubaab bi, ñi ci gën a bari léegi faatu nañ. Ñi fi nekkoon ci jamono Jawara te mënoon a amee nguur gi di liggéey, ñi ci gën a bari faatu nañ. Ñi fi des ak bon ñi ngi mag léegi. Ñi fi nekkoon ci jamono demet demet ba ci tey, ñun ñëpp nañ xam ne dafa am fuñ jëm te danañ fa egg yàgg-yàgg. Mooy lan? Faatu rek dugg ci biir suuf. Kon kay boo bëggee réew mi baax, bokk na ci développement nga defar xale yi, ñi dimbale leen ñi jàng, waaye ñi dimbale leen ñi yar leen. Gis nga ñaar yi buñ koy xaajale, loolu luñ jar a bàyyi xel la ci at mu bees mi le, mooy nañ seetaat kër yi ci yar xale yi. Waaw, loolu maa ngi koy sant government bi, bu fekkee ñi ngi ci ñi gën caa góorgóorlu nañ, maa ngi koy sant parents yi, jiital ci sama bopp. Su fekkee ñi ngi ci woon ñu yokk ko, ndax jamono bu ne ñi ngay waxtaanee développement. Ba Gambie di Gambie ba léegi, waaw, affaire développement, ku dikk rek, ku ñëw rek, ku falu rek développement. Wax dëgg Yàlla, parce que développement lañ bëgg. Waaw, développement bi nag fañ ko def bokk na ci mooy tali yi bëri te yaatu. Xam nga loolu baax na, waaye tali yu yaatu yooyu yépp boo yarut xale yi, bu xale yi màggee du leen tere accident, ndax dañoo màndi. Lu tali bi yaatu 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 danañ tàmpongante. Waaw, soxla nañ courant bi mu baax, soxla nañ ndox mi, soxla nañ, soxla nañ. Loolu lañ jiital ci développement. Ma ne baax na lool, waaye man toujours man damay jàngale fii ne développement bi jiitu mooy fexe ñuy defar xale yi. Man boobu laa jiital, defar xale yi ci jikko. Développement bu yàgg a ngi noonu, boobu moo yàgg.
Ndax kooku bu ëllëgee moom itam bu amee doom dana ko defer. Kooku buñ ko deferee bu ëllëgee bu amee doom dana ko defer. Loolu mooy développement bu yàgg bi. Waaye boo sàgganee ndaw li ba jàngut wala nga sàgganee ko ba yaruwut, yow xamaa xariib nga faatu, dootoo man dara, nga ñëw kàttan wala nga faatu ñu dugal la ci biir suuf. Léegi nag ka nga xam ne jàngalu la ko woon wala yaru la ko woon, même bu jàngee kooku moo fi des léegi. Kooku tale bu yaatu jëriñu tut ko dara. Courant bu doy du tere dafay yàq courant bi rek, daf koy dugal fu mu ko war a dugal, dégg nga. Kooku ndox mu doy jëriñu ko dara. Développement jikko mooy foos, jikko mooy foos. Loolu nañ ko xam ne dugg ci bopp yi. Office bi ki ko yoore pour mu liggéeyal réew mi day fekk muy kuñ yar, kuñ defar. Waaw, ku am lum gëm, ku am culture bu rafet, kooku ngay jox office mu rafetal ko. Kooku moom ngay jox jumaa ji mu rafetal ko. Kooku ngay jox jabar, takkal ko jabar mu rafetal ko. Kooku moom la njaboot gi de wër mu rafetal ko. Waaye koo xam ne deferuñ ko, su àndeeg jabar saaga wante ku fa ñaante wax ju ñaaw, doom ja duñ ko yar, doom ja ca loola lay màgg, ca colaay bu ñaaw ba, dégg nga, ca wax ju ñaaw ja, ca xeex ba, ca tongoo ba, ca loola lay màgg. Moom doom ja bu màggee dafay jàpp ne lii rek moo war a am. Doom jooju lor nga ko, doom jooju lor nga ko, même soo ko fi bàyyee alal dana ko yàq, parce que wanuloo ko jikko bu rafet. Waaw, doom jooju boo ëllëgee mooy dem ci office ba, suñ ne dañ koy fay salary 5000, dafay bëgg am.